Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Président Diomaye dafa seeti woon yaayu Ousmane Sonko. Lu rafet la, MC Baol artisan pour activiste. Mais man nag maa ngi soog a comprendre lan moo tax président Diomaye Faye tàmbalee tournée économique bi Casamance, parce que du gis nga, mën naa ni ba tey Diomaye ci politique la nekk. Man loolu laa gëm, parce que acte yi muy teg moo ma ko tax a gëmloo. Tournée économique bi, lu man di xew, Diomaye, waa Casamance woon nañ ko ni ko kontaanunu ci yow, donte kenn yuuxoowu ko nag, gisuñu kenn yuuxoo ko, waaye kenn tertuwu ko comme ni ko Ousmane Sonko bëggee woon ba wax woon ko askan wi. Defewuñu ko noonu parce que tertuwuñu ko. Man mii bokkoon naa ci ñi bëgg ñu tertu ko, mais defuñu ko parce que dañu koo mere. Léegi nag li tax ma ni man maay doog a gëm lan moo tax Diomaye tàmbalee tournée économique bi foofu, mooy ñépp xam nañu ni Diomaye munta dugg Casamance ba génn te du dem seeti yaayu Ousmane Sonko. Même su fekkoon ni laa la wax de, même su fekkoon ni Diomaye ak Sonko dañoo tàqalikoo définitivement, tàqalikoo dàq mu dàq Sonko ci gouvernement bi, loolu du tere bu Diomaye demee Casamance faw mu seeti yaayu Ousmane Sonko, parce que loolu am na leneen lu muy def. Yéen ñëpp gis ngeen Diomaye seet na yaay Ousmane Sonko, même télévision nationale ci seen journal bi sax dañ ko favoriser. Loolu lañ gën a yëkkati, loolu moom la ñu gën a yëkkati, te tournée économique la. Lam fa wax ni moom la fa bëgg a def comme économique ci Sénégal, mais terewul seeti gi mu seeti yaay Ousmane Sonko moom la télévision nationale RTS gën a yëkkati, gën a dara jàll, parce que xam na ni loolu mooy gën a nekk acte, mooy gën a empêcher, gën a ne ci xelu nit ñi politiquement. Loolu moom mooy dëgg. Beneen bi mooy Diomaye dig na lu bëri waa Casamance, donte waa Casamance won nañ ko ni ko kontaanuñ ci yow. Ma koy wax ni ko ak lu mu leen mën a dig ak lu mu fa mën a def, li mu war a xam mooy waa Casamance li mu bëgg, sénégalais yépp bëgg ko, mooy li mu leen dig bu koy def mu ànd ceeg Ousmane Sonko. Su leen defaloon li gën a riche ci àdduna bi te bi mu koy def àndu ci ak Ousmane Sonko, na ko bir ni du neex waa Casamance waaye du neex sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu jaayoon sénégalais yi pour def ko ci Sénégal. Loolu mooy dëgg, loolu rek moom mooy dëgg. Waaw, léegi nag am na loo xamee ni dañ koy rafetlu, parce que dem Casamance seet yaa Ousmane Sonko, donte lu munul ñàkk la, mais lu rafet la, wax dëgg fa Yàlla, lu rafet la. Waaye ba tey man du ma ko génn ci acte politique yi nga xamee ni moom la Diomaye continuer di def, parce que nañu xam ni sénégalais yi lenn mooy affaire bi, mooy Diomaye jamono ba muy demee, Mimi Touré ci la def benn vidéo di wax ni Diomaye moo ko wóolu dénk ko coalition bi. Ba tey mu ngi fa mu nekkoon,